DBT TV, télé bi tàqale dëgg ak neen.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen a ngi jàkkaarloog seen mbokkum taalibe Mouhamed Ndiaye, mu war a ànd ak yéen, war a ànd ak Sëñ Xaadim Mbàkke ci seen émission boo xam ni DBT TV moo leen ko indil, muy keppaar gi. Kon bu ko defee dañuy bàyyiwaat sëñ bi rek moom it mu àggale.
Sëñ Mouhamed, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Keppaar gi nag, yaakaar naa buñ ko waxee wuyu naw turam, ndax keppaar la goo xam ne danañ fi waxtaanee lépp, waaye lépp it dañ koy waxtaanee teg ko ci xam-xam, waaye dañ ci waxtaanee ci ay thèmes yu wuute, maanaam ci ay mbir yu wuute. Mbir yooyu nag mi ngi aju ci dundub àddina bi, maanaam nit ñi seenu dundin, ndaxte yaakaar naa ne ku wax nit wax ni muy dundee, te it dundin bi wuute na wuute boo xam ne jamono bu nekk war nañ ci fàttalante, benn ci sunu mbiri diine wala ci sunu mbiri àddina ak xew-xew yi nga xam ne mi ngi am ci jamono. Dinañ ci ànd ak it ay invité, maanaam dinañ invité ay boroomi xam-xam yoo xam ne seeni xam-xam wuute na ci fànn yu bëree bëri. Dinañ waxtaane ci wàllum diine, dinañ waxtaane ci wàllum àddina, dinañ waxtaane aussi lii xew ci biir kër yi, dinañ waxtaane it lii xew ci biir mbedd yi ba ci bërëbu jàngukaay yi, dinañ waxtaane it ci li nga xam ne mooy xew ci biir société bi, maanaam ci biir marché yi wala ci jamono bu nekk daal, fépp foo xam ne doomu aadama mi ngi fay teg tànkam wala mu fay mébét a teg tànkam, incha allahu rabbi bëgg nañ cee waxtaan, wax tamit maanaam nan lañ ciy doxee ak fi jamono toll ak ci mbir yu wuute wuute. Yaakaar naa ne daal keppaar gi, képp koo xamante ne si bëgg ngaa jariñu, bu la ko kenn nettali, fii lay amee ci DBT TV, waaye tamit dina am ci jamono yu wuute. Kon daal noonu lañ leen ko waxee muy keppaar gi. Keppaar gi nag, yaakaar naa ne képp ku ko tardé, tardé nga lu rëy rëy, ndaxte it am na jàng, am na jàngale, te yaakaar naa ne it ñun ñi nga xam ne ñoo fi toog di leen ko présenté ñoo ci jàngee, waaye ñi nga xam ne ñoom la ñuy invité ñu toog fii ñoo ñuy jàngal ak ñi nga xam ne ñooy jàkkaarloog ñun. Kon dañuy bàyyi sëñ Mouhamed mu daal di wax bis bi ak heure bi muy xewee.
Jërëjëf Sëriñ Xaadim Mbàkke, comme ni nga ko waxee rek, émission bi nag yéen a ngi koy ànd ak seen mbokkum taalibe Mouhamed Ndiaye ak Sëriñ Xaadim Mbàkke. Ci ni mu ko waxee rek, muy émission boo xam ne mi ngi tudd keppaar gi. Keppaar gi moom lépp lañ fi mën a waxtaane, ndax ak keppaar la rek. Thème bu ne ak ci jamono yu ne dina ci waxtaane ay thèmes yu wuute. Kon mi ngi am samedi 21h fii ci seen télévision DBTV. Ñu leen di jox dig daje ci 15 fan yu nekk, ñu koy ànd ak Sëriñ Xaadim Mbàkke. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.